Sama gars yi, balaa ngeen di commencé seetaan vidéo bi, na ngeen abonné wu ngir jot bépp vidéo chaîne bi, activer cloche bi. Jaajëf waay gars yi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube Ibou Youtubeur. Gars yi door a ñëw chaîne bi, door fee dugg chaîne bi, ay vidéo yu am solo dong la ñuy def pour jàppale youtubeur yi ñu évoluer, instagrameur yeeg youtubeur yeeg lépp yu jëm si réseaux sociaux pour ñu évoluer, mun lépp lu ñuy def, affaire portable, digital, lépp incha Allah. Tey moom dañoo ñëw amal leen nu ñuy defee avatar, maanaam avatar 3D, maanaam nga def dessin sa bopp si gratuitement si benn application buy naan Dolify. Kon gars yi, balaa ñuy commencer vidéo bi, am na benn groupe WhatsApp, mu ngi si lien bi, ak compte Instagram buñ tijji tuddee ko aider les youtubeurs sénégalais, youtubeurs sénégalais. Gars yi, kon dem leen ngeen dugg foofu noonu, parce que dañ si programme dugaluguma ko ndax day door a bees, waaye xam naa semaine prochaine incha Allah lañ ci commencé waxtaan ak yooyu noonu. Kon gars yi, abonné wu leen, activé leen cloche bi, ñu xooli intro bi balaa ñuy commencé vidéo bi. Léegi gars yi, application baa ngi nii, moom la ñuy wax Dolify. Application baa ngi nii, mi ngi nii, Dolify. Dinañ dugg ci application bi. Dinañ créé woon naa ba pare, mais nañ créé waat référence si kii bee, si photo bee nii. Waaw, fii nii saa fekkee jigéen nga, bii ngay ñëw jël girl, maanaam fii maanaam jigéen. Fekkee góor nga, bii ngay ñëw jël boy, maanaam góor. Bu leen jum, góor yi, bu leen jum jël góor bi. Waaw, bu fi benn góor jël góor bi, jël leen boy. Je pense que c'est gratuit hein, wala, mais je pense que c'est sans connexion, mais man essayé gum ko avec connexion laa kii moom. Voilà, premièrement déjà fi ngay ñëw si ñett fii la lay indi, moom moo la fi indi directement. Da ngay ñëw choisir visage bi, couleur kii bi, visage moom ñoom la koy choisir. Da ngay ñëw fii choisir couleur bi, couleur visage bu la neex. Je suis noir, non, i moom lu ma ko def moom, mais ñuuleewu ma nii, ñuul naa trop, mais ñuuleewu ma nii. Là c'est bon, bi baax na. Nañ dem, boo paree choisir, nga choisir couleur bu la neex rek, ça dépend de toi, nga xool couleur bu la neex rek. Waaw, léegi nga ñëw fii si yeux bi, si kii bi nii, si bët yi daal, nga changer bët yi. Nga ñëw fii si un bi fii. Léegi fii couleur tere bët bi lay choisir, lay xool, ça dépend de toi, ni nga def noir, chocolat, marron bi baax na, c'est pas grave si ko amul noir, marron, marron mooy kii. Ok, léegi boo génnee, boo defee nii, fi ngay génnee fii nii, fekk da nga bëgg génne moom, fi ngay génnee. Léegi soo génnee nii, fii moom bu fi jumb ba soo jëf, soo fi bësee rek dangay enregistré. Nañ xool, dañuy xool photo bi, xool ci photo bi nii, photo bi référencé ko. Nañ dem defar kii taayu bët yi. Waaw, man moom awma ay sourcils moom, am naa waaye bëriwul. Waaw, nañ ko def fii rek. Fii moom pour décider taayu sourcils yi la. Yéen maanaam yéen yi nii nii amatul yéen. Dañoo xool si léegi boo paree foofu nga dem si li dëggal. Non, loolu du woon yéen de, yéen yaa ngi nii, yéen yaa ngi nii suma juumul. Waaw, daa mel ni suñu yéen yi nii, sama yéen yi nii, awma yéen noonu, sama yéen yi nii la mel. Waaw, baax na. Léegi nañ dem. Léegi couleur moom sànq dama fi dama leen fàttee wax, dama fàttee ñëw tamit fii nii si R bi. Boo fi ñëwee léegi, soo duggee léegi sax fii nii da lay wax nga choisir couleur bët bi nga bëgg rek. Fekkee da nga bëgg def bët bi benn bët bi jaune, beneen bët bi rouge, fii la, ça dépend de toi rek. Nañ ko def ñaari couleur yi, nañ def mu nduroo. Waaw, ban couleur laa jëloon? Je pense que c'était le marron de. Waaw, bii la. Ok, Ma fee fàtte ñëw, yéen yaa ngi nii. Léegi yéen yaa ngi nii. Léegi soo ñëwee si yéen yi, da lay wax nga choisir couleur yéen bu la neex. Léegi soo fekkee da nga bëgg choisir couleur yéen yi, fii nii ngay ñëw. Soo ñëwee nga xool couleur yéen bu la neex, noir foncé, noir, noir a ngi nii. Ok, léegi boo paree fi nga ñëw bës fii nii flèche bi rek génn. Après nañ dem, nañ def suivant, bës fii si karaw bi, cheveux yi. Fekkee ndel, gaa yi am ndel, borom ndel, ndel bi sax dafa leer, dafa daa mel dañ see diw gerte. Léegi fekkee nga xool moom ndel la, ndel moom du jarul couleur moom. Fekkee rasé nga bëgg, ngi nii, du rasé sax, mais fekkee karaw simple noonu rek, temps def ko, ñu changer couleur bi, le noir, ana noir bi, voilà, noir baa ngi. Ça dépend de toi, soo nee nga def ko teinte bu rose. Waaw, mais ñun man sama karaw dafa noir, duma teinte quoi. Dégradé, nañ seet karaw yi moom bëri na, yaa ngi circuler. Dégradé baa ngi nii, dégradé, ça dépend de toi, yaa xool bu la neex rek. Man dégradé laa, mais sama dégradé ak bii tolloowuñ moom, bi moo ëpp. Léegi couleur, choisir nañ couleur. Léegi soo paree, soo choisir sa cheveux bi nga bëgg a def sa bopp bi rek, léegi mën nga def ay mbaxane cap, mais c'est pas gratuit, maanaam dañ lay laaj ay compte bancaire ak yooyu noonu, loolu moom c'est pas important. Léegi nga ñëw fii si barbe bi, anam si barbe bi fii pour def sikkim. Man moom xam naa ne moom awma sikkim moom. Waaw, da nga xool sikkim bu la neex rek, nga am changer couleur, def ko noir. Photo bi amul sikkim moom. Waaw, nekk na noir ba pare, je pense. Sikkim bi waaye bu fekkee da nga bëgg dindi sikkim bi nag, fii ngay ñëw nga bës ko mu deñ. Mën ngaa def tamit sikkim changer couleur bi. Dañ dem sel yére nag, jiitalukaay lañuy sol nii, du yére, jiitalukaay bi la. Ça dépend toi, yaa xool fu la neex rek nga sol ko. Lii moom c'est payant. Yére yaa ngi nii, bëri na. Comme que photo bi maillot laa fi sol, ci maillot école laa fi sol. Xam nga def ko comme noonu rek, def ko blanc, deuxième couleur bi, def première couleur bleu, def deuxième couleur blanc. Vidéo bi nag guddi laa ko tourné parce que bëccëg bi doo am temps quoi, te vidéo dafay bëri. Waaw, blanc ngi nii. Ok, fekkee silenement nga ko bëgg a def, silenement man gis ngeen gars yi, man nii laa ceenee nag, sama dënn bi nii la mel. Moom bu lekk sama avance dootu ko defati. Léegi pull fii ngay choisir pull, ça dépend toi, nga xool ban pull la nga siy teg nii. Waaw, ça yéenay xool rek, ça c'est pas important, c'est pas du tout. Yéenay xool, su leen neexee tamit ngeen changer couleur pull bi. Waaw, nañ changer couleur bi, ñu ko def temps rouge blanc. Blanc baa ngi nii, ana rouge bi, très bien. Ba pare nga ñëw bës flèche bi nii, fii moom bu fi bës flèche bi ngay bës rek, nga xool sa taayu gémmiñ, xool gémmiñ bu la neex. Dafa mel ni sama gémmiñ bi lii la mel de. Ok, gémmiñ, soo choisir gémmiñ nga ñëw si passé étape suivante bi, nga choisir tête bi. Waaw gars yi, avant ma yeggali vidéo bi, gars yi egg nañ démb lañ yegg 100 suma juumul abonné, 100 abonné yi démb lañ fa yegg, tey ñu ngi 104. Damaa nëbboon sama abonné yi, mais dindi naa ko 100 parce que loolu moom gëm ko rek la, soo ko gëmee moom di nga egg fi nga war a egg. Ndax gars yi affaire yi matul sax un mois ma yegg 100 abonné, matul un mois, ñu ngi si 28e jour bi tey. Après naa leen woon kii tableau 100 abonné bi. Fekkee nag da nga bëgg yokk ay picc, Nga yeggali vidéo bi kon. Su fekkee da nga bëgg a yokk ay picc, fi ngay ñëw yokk picc bu la neex. Ñoom picc yaa ngi nii ak yooyu noonu. Nga dem si verre, waaw, lunette yaa ngi nii. Ba pare nga ñëw seet lunette bu la neex nga sol ko, ça dépend à toi. Su la neex nga changer couleur lunette bi si kaw. Mooy fii nii, mooy cadre bi ngay changer. Soo ñëwee nii, fii cadre bi ngay changer, fii nii kii ngay changer, lentille yi ngay changer couleur lentille yi. Ok, tout le reste yéen ñi xam gars yi, loolu leen si it. Chaîne yaa ngi nii yëpp yëpp. Ba pare effet snap yi, effet snap yaa ngi nii, yi amuluñu sens. Boo defee li ngay def ba pare, fi ngay ñëw, soo bësee nga bind li ngay ban tur nga siy def. Ok, mënul jël ibu youtubeur bi yëpp. Day gis ngeen bii nii laa leen woon si kii bi, moo bi bokk ñu sax. Li ba pare nga ñëw bës ko bii nii. Soo ko bësee léegi, fekk da nga ko bëgg a sauvegarder sa galerie, fi ngay bës. Ba gars yi, lii moo nekkoon vidéo bi. Am vidéo bi fekkee amoon na leen solo, ngeen bës pouce bleu bi, ngeen abonné wu, activé cloche bi, ndax chaîne bi ay affaire yi leen jàppale rek. Ngeen xaaraan ma si beneen vidéo incha Allah. Soo leen abonné chaîne bi.